Am na solo. Ñu dem ci lamb ji nag, fa la ñuy dem daal di wàccaat tuuti. Ñu ngi ñëwaat léegi ci politique bi, incha Allah. Ministre de l'Intérieur dafa jëloon ab dogal dakkal sécurité bi nga xam ne moom la doon yóbbu ci làmb ji. Loolu nag mooy su amul làmb ji du am. Gannaaw ba nag démb bokkoon na ci sujet, mais dafa évoluer tey, ndax ci ginnaaw ba ca la ko tegu, ñoom acteurs yi seq làmb ji dem nañu seeti ji waa CNG, ñu waxtaan, jàpp li nga xam ne daal moom lañ jàpp ne bu leen ministre de l'Intérieur nangulee loolu yi daal, pare nañu pour tas làmb ji 19 heures, te ñu lalli nag li nga xam ne moom la ñu lal fan yi teg ko muy ay sanction. Alaaji Modou Diouf.
Woote waxtaan bi dafa am ay suggestion yoo xamante ne police daf ko defoon, woo CNG bi, xamal leen ne leen dañu bëggoon li nga xamante ne bii mooy billet yu ëpp yi nga xam ne day am ci làmb, nit ñi di génn ci biti, ñu bëri dagg billet duñ mën a dugg, ak nan lañ mën a def ba làmb di teel a tas ngir dégâts yi gën a wàññeeku. Ngeen jox ñu ci ay xalaat, bu ko defee ñu mën a ñoŋal loolu, làmb ji mën a continuer, ñëpp di ko seetaan, ndax kenn ku ci nekk gis na làmb li muy drainer ci réew mi. Bi loolu amee nag, ñu convoqué promoteurs yi, communiqué bi dolli ko ci, dafa firndeel rek li police doon laaj, li police doon laaj CNG bi. Gannaaw bi ñu ko laajee nag ba pare, CNG woo promoteurs yi, waxtaan ak ñoom, ñoom it ñu nekk ay nit ñu flexible, d'accord ci ne ñoom ay bailleur lañ naam, waaye nag ñoom kaaraange réew mi leen gën a ñor, ndax avant nekk promoteur, citoyen sénégalais nga d'abord. Ci kaw loolu ñu waxtaan, décision yi ñu fi jëlee te mu engagé bépp promoteur boo xamante ne ñëwoon nga tey ci ndaje mi, mooy léegi amul benn combat de lutte boo xamante ne bii dañ koy siffler fii ci arène bi, te combat préliminaire bi 16h30 gën gaa te naaj moom lañ koy siffler, mooy combat préliminaire. Bu ñu ñëwee ci grand combat yi, amul benn combat de lutte boo xamante ne bii gën gaa yàgg 19 heures dañ koy siffler, gën gaa yàgg lañ wax. Su fekkee neuvième combat bi pare na ci 18 heures, balaa 18 heures et quart ñu siffler grand combat bi, nit ñi seetaan ci, nit ñi ñibbi, kenn bañ a am benn problème. Beneen bi ci des mooy kenn ku nekk xam na ne stade bi, bi mu nekkee ay sièges, 22 000 places la woon. Léegi CNG dafay am droit de regard ci billet yi nga xamante ne bii moom la promoteur yi di def. Léegi amatul benn promoteur boo xam ne CNG daf lay bàyyi nga produire lu ëpp 22 000 billets ñëw ci stade bi, nit ñi jënd seen billet duñ mën a dugg wala muy indi yeneen problème. Dañuy am droit de regard avant manifestation bi ak pendant manifestation bi. Bu ñu demee ba gis ne liñ la autorisé woon egsi nga ci, ñu alerter police bi nga xamante ne bii moo fi nekk. Bu dee gisi la kenn dootu jaay, bu dee stade bi la kenn dootu. Lii mooy ñetti points yi nga xamante ne bii tënk nañ ko ngir yombalal police liggéeyam, muy lamb yi di teel a commencé, lamb yi di teel a tas, nit ñi teel a ñibbi, promoteur yi di sàkk di wàccoo ak 22 000 billets yi nga xam ne moom la stade bi wax ne moom la mën a def ngir lamb mën a continuer, ngir lamb mën a ñoŋ. Lii nag day kàddu yoo xamante ne bi CNG moo ko tënk, ànd ceeg promoteur yi nga xam ne ñoo ñëwoon fekk ci waxtaan wi, te ñu waxtaan ci ba jubóo pour l'intérêt de la lutte. Waaw, ñëpp d'accord nañ ci, te ñoom ñëpp ñi ngi nii suñu ginnaaw. Kon bu police waxee ne lii lañ bëgg ñu def ko ngir loolu ñoŋ, d'accord nañ ci à 3000 %.
Mi ngi noonu Assane, bu ñu nag dégloo acteurs yi nga xam ne ñoom la làmb soxal démb ak tey, dañu gis ne daal am na erreur bu amoon te ñu ngi ko doon wéyaale. Gis naa kenn ci koo xam ne sax xawma turam, mais dégg naa daal mu ni lépp lu ñu teg ñun xamoon nañ ko, mi ngi ñëw, ñun ñoo tooñ, nañ ñu jégal, nañ ñu baal. Waaye nag am na beneen, aywa ñu waaw mooy voilà waa Gaston Production itamit ñoom wax nañ, kon ñu déglu dellu si waat.
Xam nga en dehors de stade lu mu mën a xew làmb la. Ñun ñoo toll noonu, làmba toll noonu, làmb ba événement amee fépp la yëngu. I man daal li ma la wax, li autorité yi demandé muy police ci lépp lu indi kaaraange ci réew mi, jàmmi réew mi moo ma gënal man sax dugg ci biir làmb di ko seetaan. Xam nga autorité bu la lancé message, kilifa bu la nee nangam ut leen ci solution te amuñu, ñu dellu si am doomu aadama bu faat benn baaram bu foxoj rek dara jaru. Léegi buñ nee nag ñun ci làmb la ñu ko sëf, ñun ut nañ solution, ñun arrière nañ ca lañ doon wax, fekk si nañ leen ci. Boo ma dégloo ci samay discours, li ma mës di wax mooy ñun Gaston Production, lu CNG bi d'accord, d'accord, parce que da ngay organiser ki nga xam ne moo yor kaaraange, ñun mënuñu sécuriser suñu bopp. Te ñaan nga Yàlla boo oowee nit ñi ñëpp ñu ngi ci jàmm, ñun loolu rek la, amuñu problème ci loolu. Li yoon li ñuy xalaat ne buñ ko defee réew mi jàmm am ci ñëpp, ñun loolu ñu gën a. Dama ne buñ ñu bàyyee ñun Gaston Production, su nekkee ne état bi xalaat na ne lii bàyyi nañu nañu organiser dimanche 16h30 nañu siffler làmb, ñun amuñu boobu problème. Ki bëgg a seetaane làmb waaj ko ci 6 mois, 7 mois ba préparé ba benn bis des, damaa jàpp ne entre 30 minutes et 40 minutes du tardel kenn, balaa 18h30 jóge fi ñibbi. Non, loolu responsabilité yoon la. Ki leen di defal nangam, defal li mu war a def, li mu war a def doo ko jàngal, ñun duñ jàngal police liggéey. Déedéet, mais loolu du suñu domaine. Benn débat moo fi am. Li police wax, nun Gaston Production ca lañ d'accord. Lépp luy tax jàmm am te ñëpp na ci jàmm, ñun loolu lañ bëgg, bëgguñu leneen.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Kon làmb ji ginnaaw ministre de l'Intérieur li mu defoon, mel ni daal acteurs yi dem nañ dajaloo waxtaan, fas yéene daal àndaat ak ñoom, ñaan ko mu teggi li nga xam ne mooy li mu teg, te ñu fixé date boo xam ne daal wala boog heure boo xam ne mooy 19 heures ñu tas làmb ji.
Waaw, am na solo son yi bu li ñu si jàngat léegi mooy njëkk bi, ginnaaw ba ñu rafetloo taxawaayu ministre de l'Intérieur, rafet li làmb ji ni muy doxee, ndax làmb moom lu am solo la ci réew mi, tey lu baax la ci réew mi. Tey Sénégal yi nga xamante ni ñuy naan làmb amul njariñ ak làmb ji dañ ko war a jëlee ak làmb ji ñooñu.
Non, violence bi la ñuy wax, mais waxuñu làmb.
Non, am na si ñoo xam ne dañ naan làmb ban njariñ la am.
Non, violence bi.
Voilà, violence moom mënut a ñàkk, fépp lay am. Politique bii li fi am si violence kenn mun laa wax nu mu toll. Plateau yi li si am si violence kenn mun laa wax nu mu toll.
Ah, rajo yi, télé yi, lu si am si violence kenn mun naa da ngay gis ko toog si télé di def violence ndax di attaque nit, di ko xas, di xeex ak moom, wala di ko saaga, wala di ko dëkkale fu mu dëkkut. Yooyu yëpp ay xeetu violence la yoo xamante ni ministre de l'intérieur da cee war a jóg. Kon nag bu jógee ci làmb ji, li ñu war a def ñun ñëpp ñu ñëw taxaw seetlu xool ministre de l'intérieur kat lii mu def, ban taxawaay lañ ci mën a taxaw ñun sénégalais yi ba mu gën a rafet, ndax lii muy làmb suñu bëgg-bëgg ba waaye suñu culture la. Ndax làmb am na si làmb yoo xamante ni 21 heures lay commencé ba minuit wala fajar. Fajar lay làmb ji jeex, ñëpp dem ñibbi. Muy làmbi mbappat yi. Doo si gis kenn ndax loolu ay amateur lañ. Léegi nag nan la ñuy def ba segg wuyu yi nga xamante ni ñi ngi ñëw ci làmb ji? Loolu liggéeyu ministre de l'intérieur la.
Moo tax mu def lii.
Ah mais lii du solution bi.
Ah, teel a tas du solution. Teel a tas.
Non, non.
Ay ca bismillah.
Teel a tas ndax mbër yi léeg-léeg bandi yi bu ñu dee dem làmb 3 14 heures la ñuy tàmbalee sàcc di dem 14 heures.
Digg bëccëg.
Waaw, digg bëccëg ñuy baraake ay oto di jël seeni bagage ak di garaay ay moto di jël. Bu ñëwee ba sa wetu làmb ji ñu taxaw fa, ba làmb ji jeexee ñu dëppaat continuer def loolu. Ñooñu du ay amateur, mais amateur bu sangu ba set wicc dem supporter sa mbër ànd ak moom dugg, boo demee teloo sàcc teloo nangam. Léegi kon ministre bi moo war a jël ay matukaayam. Bépp làmb bu am, gox ba làmb ba amee, policier fees fa dell, nga xamante ni bu mbër ma demee policiers yi duñ dem, dañ fay toog. Yoon wi policiers yi fees fi dell, gox yépp yi nga xamante ni làmb am na fi, Midina gii ba arène nationale, policier dafay war a am comme bu président dee jéggi, bu président dee dem ni muy dem, ndax fii policiers yi mate nañ ko, ndax Sénégal ba mu daj kap biñ ne nañ tëdd 21 heures, Sénégal ba mu daj kap, saa boo génnee da nga gis police. Mun la duggaatal nga duggaat, wala mu dóor rek liif nga daw dugg. Comme que Sénégal ba mu daj kàpp nag, lii nag benn bis la, ay heure la, kon policiers yi mën nañ koo yor, mën nañoo seere làmb ji, nañ ko seere te mbër yi daal di bëre. Man loolu laa si gis, ndax gisuma ni lii am na si ñoo xamante ni xañ na kon dañ naan deegeek ñi si gën def ay vidéo léegi tax ñu kii ko. Xam nga, mais déegi boo dee xool fi jóge nañ si làmb ji ak fa mu am.
Pourtant Avant déegi nag ministre de l'intérieur ma nga doore woon ca signature ya.
Non, signature xam nga looloot. Gars yi ne ministre de l'intérieur wax na, mais gis nga ma ne da ngay gis ku toog naa ministre de l'intérieur nee na, mais man damaa jàpp ni ministre de l'intérieur tey jii bu taxawoon def ab décret teg ko, décret bi kenn ñimewu koo xët.
Gaa
Bu tegoon ab décret daal ni làmb ji lii laa ko bëgg, heure bi lay tàmbali, heure bi lay jeex.
Arrêté.
Kenn ñimewu koo xëcc.
Président mooy def décret.
Waaw, dañoo war a def arrêté. Kon bu defal arrêté kenn ñimewu ko, waaye nag bu fekkee dañoo wax, ñun am nañ droit wax, mais décret moom wala boog arrêté, ñun ñëpp xam nañ ni lii farata la. Beneen bi si biir làmb ji, CNG moo war a defar ay ticket wala.
Ah, promoteur warut a defar.
Promoteur bu warut a defar.
Ah oui.
Waaw.
Normalement wala la xam-xam nga.
Non, xam-xam sama bëgg-bëgg bokk.
Ah waaw.
Normalement sax na dugg si normalement. Promoteur bi warut a defar ay ticket, loolu du yoon son yi bu ticket yi ki yor stade bi di ko loué moom moo war a defar ay ticket am. Bu defaree ticket yi, làmb ji bu promoteur bi ñëwee bu signé ba pare, mu yëkkati bolok bi ko ni ko lii la stade bi àttan am, mu dem.
Mais su boobaa Assane, gis nañ fi falsification.
Non, non.
Gars yi mën nañoo tiire waat yi biir.
Kon it mën nañ ko tiire waat yi promoteur yi defar seen bopp te tiire waatuñ ko. Mais promoteur bi, dama ne stade bi mën naa defar billet yi nga xamante ni stade bi àttan na ko, jox ko promoteur bi. Wala waa CNG defar seeni ticket jox ko promoteur bi ni ko amoo droit weesu lii. Mais ki nga xam ne moom day defar rek li nga xamante ni mën na koo jaay mu jaay ko. Kon nañu ubbi làmb ji, mbër yi dem bëre, ñu def sécurité bu doy, sécurité bi am si biir làmb ji. Après ñibbi yeet promoteur bi mënut a topp kenn naan ko jàddal fii awal nii. Promoteur bi li mu man mooy fayal fay policiers yi, toppatoo leen, ñu yore ko sécurité làmb ji. Mais bu làmb ji jeexee nag, mbër may ñibbi koñam, loolu promoteur bi mënu si dara. Sécurité réew mi la, ci sécurité réew mi ministre de l'intérieur ko yore. Na taxawu làmb ji bu baax a baax, taxawu sécurité ñu am ko.
D'accord.
Voilà.
Jeex na.
Daanaka de.
Saa yi tey daal décision ferme la jël la.
Waaw, làmb ji dafa am solo.
Njóogu, gannaaw kàddu yi ministre bi wala boog dogalam ci téye njabootam gi moomal boppam te ñu jàpp ne ñoo war a sécuriser làmb ji. Ba mu leen téye daal, gaa ñi wax ji nag bari na, promoteur yi classe ñoom bekkaay ak ñooñu wax nañu. Waaye ñi ngànk làmb moom bi ñu demee ca CNG jàpp nañu ni am na ay tooñ yu am ci seen biir, ñoom dinañ ko ba. Fixé nañu 19 heures bu ñu leen mënee may.
Waaw, xam nga loolu mooy ñoom léegi dañuy ñaan. Waaw, moo lay wan ne la carte gi dëpp na, maanaam ministre bi benn jéego la teg changé yëf yi. Léegi moo yor carte yi, mooy distribuer, mooy xool nu mu ko bëggee. Ñii dañoo def ay proposition, maanaam nii lañ bëgg. Léegi Ministre de l'intérieur la ñuy déglu. Parce que ni ñu tëggee yëf yi, c'est extraordinaire. CNG mënut a valider benn làmb bu am sans pour autant que sécurité ñëw.
Waay.
Ministre de l'intérieur waxut ne arrêté naa làmb. Dane téye naa sama sécurité. Mais téye sécurité mooy arrêté naa làmb. Man ñëwatuma.
Ñëwatuma, te bu ñëwul loolu du am.
Te bu ñëwatul lii du am.
Waay.
Ñëwatuma jusqu'à nouvel ordre. Léegi promoteurs yi ñoom dem nañ toog waxtaan. Dem nañ ca CNG, def nañ proposition, jox nañ ko ministre de l'intérieur, fa lañ dem pour waxtaan. Xam nga waxtaan mooy lépp ci àddina. Loo gis dañuy waxtaan. Ndax làmb kenn bañul mu am. Parce que am na ñoo xam ne ci làmb la ñu yaakaar pour lu ñu am teraanga, ci lañ koy jëlee. Am na ñu bari ñoo xamante ni donte man làmb man jàpp naa ni war nañ ko gën a organiser waat sax ba mbër yi gën cee gis seen bopp. Parce que am na mbër yu bari yoo xamante ni bi ñooy nekk ci coono gi, mais gisuñu seen bopp ci làmb. Donc yooyu yëpp lu ñu war a tegaat sax ci taabal ji la. Te jàpp naa ni CNG war na def ay réforme ci mbir yooyu pour mbër yu ndaw yi gën a gis seen bopp, parce que mënuñu wax ne làmb joo xam ne ñii ñi ngi bëre 15 millions, nga ñëw fii ñaan la ñii ñi ngi leen di fay ay 100 000.
Mbër yu ndaw yi di am kase yu baax.
Xam nga loolu yéen wut maanaa ci benn bés.
Ah oui? 15 millions 100 000.
Waaw.
Loolu ëpp na moom.
Yéen wut maanaa.
Vraiment.
Fu ñu demee bay mbay mbër bu ñuy fay mbër 100 millions, combat boobu ku fa bëree, ku bëre ci bis boobu millionnaire war ngaa doon millionnaire.
Dégg naa la, waay waay, 100 millions.
Ah, 100 millions. Bëri ci suuf ji bëre ñoom ñooñ ji bëre ci bis yooyu, am na ci ñoo xamante ni bi ay 100 000 francs lañ leen di fay.
Pourtant nag dégg nañ sax 200 millions bal 200 millions.
Loolu teguwut fenn. Waaw, loolu teguwut fenn. Loolu yenn wut maanaa pour ñu defar làmb, il faut injustice boobu tamit dañ ko war a kiiwaat, dañ ko war a réparer waat. Léegi nag boo gisee li nga xamante ni bi tey mooy li xew nii, Assane mi ngi wax ci wàllu sécurité, maanaam xam nga police ñoom xam nañ, mais il faut ñu teg benn jéego pour mën a kii. Xam nga ni nga wax noonu sax naan rangale fii yëpp ay policiers, mën na bañ a demee noonu sax sécurité am, parce que ñoom xam nañ yëf yi. Du ñuy dem làmb ja yëpp ñooy def violence. Minorité lañ ci ñiy dem làmb ja, ñenn ñi dañ leen di yóbbaale rek. Xamante nañ.
Waay.
Tey jii police mën na proposer façon boo xamante ni bu ko defee violence dootul am ci làmb ji. Mais bu demee moom ba bëgg a def ay promoteurs yi nga xamante ni bi ñoom businessman lañ ak i reporter di taxaw naan non, mu téye ay yëfam ne ñëwatuma ba ngeen normal.
Waay.
Léegi ñoom nee nañ normal nañ.
Waaw, nee normal la ñu wax.
Nee nañ ñun léegi wér nañ, léegi dara daltuñ.
Yaa ko déggee noonu, Alaaji.
Xam nga pareen saay, xam nga il faut pareen saay yenn dogal yi, peut-être que ni ministre de l'intérieur bi mu koy jël sax peut-être mën na ko bañ a neex.
Waay.
Mais il faut mu jël ay dogal pour defar.
Mais après réew mi dañ leen a diaboliser naan gis ngeen dañuy xeex làmb, dañoo bëggul làmb.
Non, ñooñu ñoo bëggut làmb. Ñooñu dañoo bëgg li làmb di génne lañ ci bëgg, liñ lañ bëgg luñ ci am, mais bëgguñu làmb, bëgguñu sport bi, mosuñu kaasal booy yi.
Wax nga dëgg de.
Comprendre, chaque jour seeni intérêt rek la ñu loolu.
Booy yi dee de waxuñu ci.
Mbër yu bari fii am na ay jamono mbër boo tàlliwut, boo deful ndànk doo boo bëree doo bëreewaat. Duñ sawar sax ci say Il faut que ngay joxe dara ci suuf.
Waaw, loolu am na ko dëggal li ngay wax. Nee na Nee na daan lakk daan lakk Am na ko dëggaloon ne da daan lakk 5 kilos yàpp.
ñu lay tudd naan diw moom nii. Waaw.
Jox békaay, jox kee, jox kee, am ñum jox ni leen pour ñu may tudd. Nee na ñooñu ñoo ko tudd ba mu siiw.
Waaw.
Wax na loolu moom.
Loolu la.
Da doon joxe.
Dama la bëgg a xamal ne la boo xamutoon yoon wi doo jàll.
Waay.
Mën nga am talent bu ne. Dañaan la demal ci sa morom yi. Waaye boo xamee yoon wi am fooy jaar ñu yëkkati, ah diw kenn mënu koo bañ.
Waaw.
Waaw, kenn mënatu koo bañ.
Comprendre nga? Parce que li mu def kenn mënatu koo bañ. C'est parce que poos ba mooy ñëw.
Mooy wax.
Yaa ngi dégg? Ñooñu seen bopp lañ mës a nekkal ci làmb. Nekkaluñ fa booy yi. Parce que da ngay gis booy yoo xamante ni bi war nañoo jóg ba yegg fenn fi, mais comme que tàlliwuñ. Naa la del dee leen xam nag seeni moroom. Ah lii ak lii moom du combat. Parce que booy baa xamut yoon wi.
Waaw, booy demal liggéeyi. Demal liggéeyi.
Bu booy bi jaaree ci yoon wa ñu kii ko. Ñu yëkkati ko.
Et puis am na lu am na lu daw yaram li ci am sax mooy mbër mi day ñëw, Alaaji, pour ci kase yi ngay wax. Ñu jox ko bolok.
Waaw.
Bolok bi lay dem ci supporteram jaay ko.
Pour mën koo fay ko.
Pour mën koo fay ko.
Man da ngay gis naan booy jàpp leen ci bolok bi mu jeex, jox nañ ma, ñi naan jox nañ ma ñaari bolok.
Waaw.
Jox nañ ma ñetti bolok. Moom laay jaay. Maanaam promoteur yi jaayatul de. Mais mbër mi la ñuy jox bolok mu jaay ko pour fayee ko.
Xoolal lool.
Mais ñi seen lii ñu waxaat ni dogal bi ba léegi dafa guddi. 19
Non, 19 heures mooy ñoom li ñu bëgg.
Dafa li ñu bëgg waaye.
Déggoo da ministre de l'intérieur waxagul dara.
Loolu moom dafa guddi.
Fi mu toll nii ñoom lii mooy seen bëgg-bëgg.
Réew mi dañuy proposer sax midi.
Yaa ngi dégg?
Non, bu ñu xëyee 8 heures la ñu war a tijji làmb ji.
Waaw, moom la ñuy wax, waaw, 8 heures.
Déglu ma.
8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures ñu tàmbali combat yi balaa 3 heures ñëpp ñibbi.
Ma ne. Ma ne Ma ne actuellement seen bëgg-bëgg lañ wax, waaye doona gut loo xamante ni bii lu officiel la, loo xam ni ministre bi validé
Baax na.
Est-ce que bu leen proposé woon làmb bi bëccëg nañ nangu?
na ko.
Bañ.
Buñ xam lu ñu fay fekk.
Ñi dañoo bañ, ñi dañoo bañati dara.
Yaa ngi dégg, ñoom dañoo wax seen bëgg-bëgg rek. Yaa ngi dégg, dañoo wax seen bëgg-bëgg rek. Nee nañ nii lañ bëgg. Léegi dem nañ def nañ proposition. Léegi dinañ déglu lan lañ leen di tontu. Comprendre nga?
Waaye ndeysaan.
Waaye ak lu mu mën a amee lépp daal, ñoom nañ xam ni sécurité pour làmb ja yoruñu ko.
Réew mi.
Dafa am ñu ko yor, te ñi ko yor ñooy xool nuñ koy doxalee.
D'accord.
Du ñoom ñoo ci intervenir di am luñ ciy wax. Yaa ngi dégg, buñ demee tamit ci billet yi nga xamante ni bi wax nañ ko. Xam nga daanaka sax ubbi ngeen aw lay boo xamante ni bi ñoom mën nañ ko lay ni ngeen fi waxtaan nii rek sànq.
Layu la.
Parce que ah kii, parce que du ndànk buntu boobu la ñuy jaar, parce que yéen a ubbi porte bi.
Muy bañ.
Dañ ñoo pirate.
Nee pirate kay. Am na
Maanaam dañoo falsifié bii defaraat.
Loolu la.
Ñooñu ñoo taxawoon ci bunt bi.
Fa lañ jëm de.
Ñi pirate ñoo taxawoon ci bunt bi.
Loolooy lay bi de. Billaay lay ci kanam tuuti, ci kanam tuuti nga dégg ñu bon.
Mais Loolu buñ ko jëlee ma yóbbu leen ci yoon.
Loolu la ñuy lay de, yéen a leen indil.
Non, li tax dugguñu yoroon moo baaxut.
Yéen a ubbi buntu lay.
Ma ni ñi tax billet yi yor baaxut.
Dégg nga, ah dégg nga waa jaa ngay appuyer.
Waaw, dugguñu kay, ña taxawoon ñëpp billet yi yor baaxut. Ku si am billet bu baax.
Déglu ma Assane, yaa ngi tooñ nag. Xam nga fi mu toll li ngay def nii, yaa ngi def. Déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Tooñu ma leen, billet yi yoroon bu baaxoon.
Ay sénégalais, déglu ma Assane. Ay sénégalais buñ jënd seen billet.
Yan bii fan lañ Waaw, nañ wax ki leen jaay.
am lu leen naqari. Waa déglu, waa da may déglu rek, am lu leen naqari, ñëw taxaw ci porte bi yor seen billet. Nga naan kii.
Gisuma brassard de.
Yaa ngi dégg.
Affaire dafa am bii am brassard.
Assane, booy tàllal seen brassard yi, xanaa gisoo kii nga naan yow yaa ma envoyé vidéo bi.
Brassard Sonko, brassard Sonko.
Non.
Brassard ñu bind Sonko.
En tout cas daal, xam nga lay woowu moom, xam naa ne boo deful daag foofu la ñuy jëfandikoo, waaw.